Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tàng jër dana ko def tey ca Yakoro. Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk. Match bi war a dox diggante Sénégal ak Guinée moom la xëy di waxtaane ba duñu wax ne Lion de la Teranga ak Syli national danañu laale tey ji ci ngoon bu 5 heures jote. Mu di ab match bopp Soleil national gis na ne la ci laxasu bari na. Benn mooy gagné match bi dina tax Aliou Cissé ak i goneem duñu roñu di fabu di jóge ca Yamoussoukro, ndax bu ñu gañee ñu jiitu ci seen poule. Bu boobaa dañuy des ca Yamoussoukro, ku ñëw fekk leen fa. Beneen bi ci journal bi gis mooy gagné Guinée dina tax ñu moytoo dal ci équipe bi ci mel ne Nigeria ci huitième de finale yi. La si ne kay nañu li gaynde Sénégal yi bëgg mooy jël pépp jël pefet, ñetti match ñetti victoire, 9 points sur 9 moom la Lions yi divisé. Record yi ne kay nañu Sénégal moo jëlagoom pied ci poulam, waaye bu yox yoxee Guinée nangu ko. Moo tax tey ji il faut que dañuy dóor Guinée ngir assurer première place bi. Stade yi ne kay ne ko objectif bi ndam rek, gagné Guinée ngir bañ a jóge ca Yamoussoukro, gagné Guinée ngir def ñetti match ñetti victoire. Di lool su amee guddét lay doon ci histoire footballu Sénégal. Ndamal Sénégal ci kaw Guinée Conakry, stade yi ne kay mel na ne ko ci am yaakaar, ndax bi nga ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne Sénégal mësta ñàkk match diggam ak Guinée. Match Sénégal ak Guinée tey bi ni ko journal Les Échos gisee mooy ñaari wujj yu koy ñàkkante ci derby bi ngir akimo première place bi. Journal bi teg ci dañuy yeggee kàdduy Kaba Diawara, entraîneur bu Guinée. Kaba nee na dafa yàkkamti match bi. Aliou Cissé di ko tontu ne xam naa Kaba Diawara bu baax, xam naa ne dóor Sénégal rek la bëgg, waaye man sama yéene mooy fexe ba loolee mu bëgg du ko am. Li nar a am tey ci ngoon mu di les Lions de la Teranga contre Syli national. Source mi ngi ñuy wax ne ab derby sous tension la. Réew mi quotidien ne ko du mën a la déet, ndax journaliste ñaari réew yi mu di Sénégal yu Guinée tàmbali nañu ko may xatta dara xewagul. Démb ci conférence de presse bi entraîneur yu Guinée bi Kaba Diawara doon def tuuti ko noon journaliste yu Sénégal yu Guinée kurpañante fa. L'Observateur mi xëy sol aw dàllam dem Conakry ngir wax ñu ni ñu gisee match bi. Mi ngi ñuy wax it li laxasu ci match bi ak li tax ba ñaari équipe yi kenn ci ñoom bëgg koo ñàkk. Karim Wade mi ñàkk nationalité français mi ngi nii jonkan ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Li mu fas yéene mu di dem ci cour de justice bu CEDEAO kalaame ji fa li ñu ko génnee ci présidentielle 2024 yi. Daanaka yéenekaay bi xàmmewu ko ak yàqi tànk xàcc woo gis wërsëguwaay la. Moo waral journal Enquête gis ne ñàkk bokk Karim Wade ci wotey présidentielle yi sens la nar a doon ci Idrissa Seck, ndax ci candidat yi ñu retenir mennam Idrissa Seck rek moo ciy dox doxinu libéral. Ba tax mënees naa njoxtu ne bu Karim Wade bokkul, ñi ko waroon a jàppale mën nañoo dem jàppale ji njiital parti Rewmi. L'Observateur xëy ab taxaw seetlu ci mbiri Karim Wade. Mi ngi ñuy wax ne moom Karim Wade su bokkul ci wotey présidentielle yi 2024 yi moo nar a doon ñaari élection présidentielle yu am ci réew mi mu koy waat moom doomi lay Wade ji. Karim Wade moo xañ boppam élection présidentielle yi. Cheikh Mbacké Bara Dolly mi fi jiite woon jamono groupe parlementaire Liberté et Démocratie moo ko wax ci xët mu njëkk Vox Populi. Source wa nañu Cheikh Bara Dolly Mbacké yamu ca, wax na yu doy waar ci mbiri double nationalité Karim Wade bi ko tey bokk ci wote yi. Cheikh Bara Dolly nee na am na benn bés may wax ak Karim Wade ba nekkoon na teel a réglé coowal double nationalité bi delloo bu France comme dafa bëgg a doon candidat bokk ci élection, waaye nee na la ko ca Karim Wade tegal mooy dangaa raciste. Ci Les Échos mu nañu fa am na benn bés ma ne Karim Wade dangay jàng wax wolof. Nee na keroog Karim dafa mer ba tuutee des mu xar suuf si dugg ci. Cheikh Mbacké Bara Dolly nañu ci yéenekaay bi neewoon naa ko na takk jabari Sénégal ba xeleloon ko sax mu dem Tiwaawoon jël soxna ci famille si ga fa nekk, waaye defu ko. Ba muy takk jabar da ko nëbb. Ki nëbbatuwul ci li mu nekk, Direct News nee nañu mooy Mame Mbaye Niang. Ñàkk xajoo gi mu ñàkk xajoo Amadou Ba du jug ci di ko fësal, tax journal bi di laaj ci moom ministre tourisme gi di Mame Mbaye Niang ndax dafa am lu rëy lu ko jotale ak Amadou Ba am ndax dafa àndul ci tànn gi mantoram Macky Sall tànn Amadou Ba jiital ko. Ŋàññeek diingat yi Mame Mbaye Niang dëkkee ak Amadou Ba, public yéenekaay mi ngi ñuy wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi mu nar a defar seen affaire. Affaire Prodac bi bi mu fi jolle, journal bi mi ngi ñuy wax it ne am na ñu wax ne Mahammed Boun Abdallah Dionne bokk na ci ñi doon taxaw ak a jàppale Mame Mbaye. Diomaye Faye, Cheikh Tidiane Dièye wala Habib Sy, kan ci ñetti candidat yi la Ousmane Sonko di jàppale ci présidentielle 2024 yi? Le Quotidien nañu lu jara lijjanti la, ndax parti Pastef gawoon ñoom ci Diomaye ca la ñu jafandu. Ñaari candidat yi ca des di Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye, li ñu naat Le Quotidien nañu mooy xool ba gis kan moo gën a jekku ci yëf yi ñu topp ci ginnaawam. Mbooleem candidat yi samp seenum dënd ci présidentielle 2024 yi, journal Tribune nee nañu nappkat yi ci réew mi ñoo ngi leen di xaar ci tefes gi. Ubbil yéenekaay bi. Organisation yi ëmb ñi yëngu ci pêche artisanale ak industrielle ci réew mi bokk ci Coalition nationale pour la pêche durable di CNPD, yéenekaay bi nee nañu mool nañu ab sart boo xam ne 13 engagement ñoo ca nekk. Nee nañu candidat bu ci nangoo engagé wu signé sart ba ñu ànd ak yow. Li ñu dëxëñ ca sart ba, Tribune mi ngi ñuy wax ne mooy yoon yi ñu war a jaar ngir suqali napp gi, jàppale nappkat yi, ndax gis nañu ne ab secteur la bu ñu ginnaawal. Ginnaaw loolu nañu daje ci xët mu njëkku Libération. Lu ñaaw te yéeme doy waar te miti moo xew ca Sogaas fajar cu. Yéenekaay bi nee nañu ci la benn waay bu ñu naan Abdou Mbaye bett ab xaritam bu tudd Abdou Diaw, daaneel ko ci suuf, tër ko ne ko deqet rendi. Te kat Abdou Mbaye, yéenekaay bi nee nañu tuddee na doom Abdou Diaw mi mu rey. Coowal 4000 ak téléphone portable bu yàqu moo leen boole. Kii di Abdou Diaw, ba mu defee jëf ju ñaaw ji bu nuppi dafa dawoon, waaye teg nañu ko loxo. Ñoo ngi ko jàpp démb boori ngee xox.
CCPS, comptoir commercial de plomberie.